Dama ñëw déplacé wu pour ñëw xool liggéey bi nga xamante ne commencé nañ ko presque weer wala weer ak lu genn wàll. Maintenant ndaw yi suñ nekkee ci terrain bi, dafa laaj ci doyuwaayu Daarul Musti ñu ñëw fi pour xool effectivement est-ce que disposition yëpp jël nañ ko pour jour màggal bi ndox bañ a manqué, parce que ñëpp xam nañ ne màggal bu amul ndox moom, loolu du màggal. Donc looloo tax depuis daaw ñu ngi jël ay dispositions idoines pour que jour màggal bi ñu mën a am. En tout cas, li ma fi gis dal na suma xel, parce que château d'eau yi raxas nañ leen, fuite yi nga xamante ne amoon na ci biir dëkk yi ñu ngi leen di réparer, forage yi génn nañ pompe yi, defaraat tuyau yeeg yooyu pour que ñu mun a joxe ndox bu baax a baax. Ce qui fait que à l'état tey soo duggee ci biir dëkk bi di nga ko sentir. Ci loolu aussi, ci mission wu état, xam ne dëkk bi dëkk bu mag la, ci bokk na ci màggal yi gën a rëy ci biir réew mi. Président ak ministre de l'eau et de l'assainissement sasoon ñu pour ñu dolli fi forage. Ci loolu, ci ndimbalu suñu borom, forage bi def nañ ko ba mettre nañ ko en service, mooy nekk forage u F5. Loolu dina tax ndox gën a bëri ci biir dëkk bi. Ci loolu aussi, ci biir dispositif bi, dinañ fi def ay camions citernes yoo xamante ne une semaine avant màggal bi, à partir de jeudi, au minimum 10 camions, ça dépendra ci comité d'organisation, mais ci daaw 10 la woon, dinañ fi def 10 camions yi nga xamante ne dinañ andi nit ñi commencé di root seen ndab yi, commencé di stocker ndox. Mais ci biir waxtaan bi aussi, surtout ci ñi yore forage yi fii ak autorité administrative, am na ay yeneen besoins yoo xamante feeñaat nañ fi. Effectivement, soo demee par exemple fi nekk F4, wax nañ ne soxla nañ foofu benn château d'eau bu mag nga xamante ne dina améliorer distribution. Incha Allah loolu dinañ ko saytu ci soit ci budget wu Sénégal wala ab ci programme bu mag bu ñuy def ak coopération chinoise. Soobee Yàlla loolu dinañ ko fa jël. Ci beneen soxla bi ñu wax aussi, biñ demee F2, forage bi ba mu fa nekkee dafa yàgg, donc kooku xam naa il faut ñu réhabiliter ko, château d'eau boobu aussi ñu jël ko en charge. Mais yooyu yëpp xam naa suñ demee dinañ rendre compte kilifa gi, ministre de l'eau et de l'assainissement. Lépp lu ñu ci gën rek, incha Allah dinañ ko def. Muy Sonatel, muy Senelec, muy SDE, muy OFOR, toujours xew yu mel ni su amee dañ di war di liggéey ci en coordination. Mais des fois nag dina arriver par exemple suñ tuyau yi toj, suñ tuyau yi li fiy toj bëri na ci waa Senelec li ñuy def, mais en étroite intelligence dinañ defaloon bu tuyau fu mu tojee rek, plombier ñu ngi ni taxaw, fu tuyau tojee rek ñoom ñu raccordé ko.
Waaw, comme ni nga ko waxee, tey dañu dalal directeur OFOR, moom ak délégation bu mu àndal ci njiitu le sous-préfet de l'arrondissement de Darou Mousty. Comme chaque veille màggal day am habitude ñëw Darou Mousty pour vraiment xool situation forage yi ak ndox mi ci biir commune bu Darou Mousty. Ñu ko ciy remercier au passage ci vraiment loolu nga xam ne mi ngi nekk une habitude de, en tout cas depuis que bi mu nekkee à la tête de cette direction. Gis na ni à la veille de chaque màggal moom dana ñëw avec son équipe vraiment pour s'enquérir de la situation bu d'abord infrastructure yi ak réseau bi ak lépp loo nga xam ne ci wàllu ndox la jëm ci màggal gi. Xam ngeen ni màggalu Darou Mousty bokk na ci événement phare dans la région de Louga, je peux dire même l'événement phare. Bokk na ci tey boo doon jël juróomi événement yi gën a rëy au niveau national, da nga ci boolee màggalu Darou Mousty. Évidemment loolu dafay ànd ak des mesures exceptionnelles. Moom en tant que directeur de l'OFOR, il l'a bien compris. C'est pourquoi vraiment ménagé wul benn effort pour fexe ba Darou Mousty nga xam ne c'est des millions de personnes ñëw ñu ñëw fekk si màggal gi, mu fexe ba ndox, en tout cas pénurie ndox bañ a am ci biir commune bi. Te loolu vraiment gis nañ vraiment les moyens colossaux yoo nga xam ne sa direction déployé nañ ko au niveau de la commune, ñëw pour appuyer sunu forage yi fi nekk ba vraiment danañ am jafe-jafe yooyu. La parfaite illustration mooy déjà cinquième forage bi nga xam ne érigé nañ ko, matagul 2 mois, ñu xam branché nañ ko ci réseau bi, te ci seen taxawaay moo tax loolu moo am. Donc ñoom xam nañ vraiment taxawaayu Darou Mousty ci biir Sénégal, ci biir région bi, moo tax ñu jël moyens yooyu vraiment def ko pour la population.
Nuyu directeur général ak délégation bi mu àndal, nga xam ne sunu borom may nañu daaw si waxtu bii mu defoon lu mel nii. Kon nag moom mun nañu wax ne bàyyi na xel loolu, en tout cas màggal Darou Mouhty.
Moo tax bu teroo ay weer ci kanam dina fi yónnee équipe ñu nekk ci liggéey bi. Si loolu lañ nekkoon ba lépp loo xamante ne ay wàllu jafe-jafe la woon ci wàllu tuyaux yi yàqu wala entretien bu ñu waroon def, def nañ ko, defaat sa xoolaat pompe yi, xoolaat réseau bi. Loolu équipe yi def nañ ko 2 weer ci gannaaw. Forage bi nga xamante ne defoon bënn nañ ko fii ci site bi, ñu wax ko, ñu tuddee ko forage F5. Daaw la liggéey bi tàmbali woon bi màggalu daaw bi jeexee, waaye ren it fekk na connecté nañ ko ba fii ñuy wax ak yéen, forage bi mu ngi xel ci château d'eau bi. Loolu nag am na jeexital ci ndox mi, parce que fii ñuy wax ak yéen ndox mi manqué wul ci Daaru. Fii ñuy wax ak yéen it jafe-jafe bu majeur amu fi. Kon nag loolu dañ ko si jaajëfal si turu njiitu réew mi, si turu gouvernement am yëpp, monsieur le premier ministre, mais également si turu ministre de l'hydraulique, de l'eau et de l'assainissement, si turu suñu ay kilifa, madame le gouverneur de région ak monsieur le préfet de département de Kébémer, mais également si turu population Darou Mouhty yëpp, ci effort yooyu ñu nga xamante ne ñu ngi koy def pour jàppale comité d'organisation bi. Mais lu weesu loolu, en permanence jàpp naa ne saa yu jafe-jafe amee fii ci wàllu ndox, bu ñu fëggee ci buntu OFOR, dinañ ñëw wuy si ñu. Loolu it mënuñu lu dul jaajëfal ci directeur général ak équipe bu mu àndal yëpp.
Bi ci war waajtaay bi nga xam ne moo jiitu màggal gi ci CDD bi ak CRD bi yëpp, liñ ci waxante woon, ñoom sàmmonte nañoo moom ba forage yëpp, li ñu tudde entretien yi def nañ ko, toppatoo nañ ko, ak groupe yëpp def nañ entretien yi, duy ko gasoil ba mu fees. Yaakaar nañ ne daal bu nu Yàlla dimbali ak barkeb sëriñ bi, jafe-jafe boobu dana wàññiku lool lool, ba bu jeexu tàkk yi dana wàññiku lool. Te am nañ yaakaar ne mën naa jeex sax, waaye ñu jafe-jafe mën naa jeex, ndax forage bu mujj boobu nga xam ne mooy juróomeeli forage yi nga xam ne moom tàmbali naa dox bu àndee ak beneen bi mu fa fekkoon, ñoom ñaar ñoo àndandoo di duy château d'eau bu mag boobu. Château d'eau boobu gox bi yëpp amu fi benn bu ni toll, benn bu toll boobu amu fi. Touba rek nga ko fiy gis, waaye ñoom ñaar bu ñu àndee mën nañ koo duy ci lu mu gën a gaawee, incha Allah. Ñaan de ba nga xam ne daal benn raq-raq du am rek, ndax màggal moom ndox daa bokk ci li koy jagal. Waaw, daa bokk ci li koy jagal, waaye am nañ ci yaakaar bu baax nag. Waaw, xam naa 5 fan yi des ci kanam, bu fekkee amul benn jafe-jafe, yaakaar naa dana feesaat ni mu feese woon. Waaw, lu ci am rek bu soobee Yàlla danañ ci ànd ak ñoom, ñi leen fi nekkal, ñu nekkal ci ak ñi nga xam ne ñooy ñëw, ñi nga xam ne ñooy ñëw ànd ak conducteur yi, ñu fi daan ñi daan ñëw di leen jàppale, di leen wettali. Ci loolu itam moom lu mën a gën a gaaw a ñëw rek mooy li gën, ñëw ci xale yi daan ñëw di wettali conducteur yi. Waaw, yooyu ñooñu bu ñëwee di leen ci jàppale ci seen xam-xam, loolu gën a gaaw a ñëw rek moom. Oto ndox yi itam bu fekkee ne lu ci gën a gaaw a ñëw moom itam dana tax mu dana ak bâche yi nga xam ne lañ daan def ndox bi ci yenn barab yi, yooyu moom bu teelee ñëw rek dana baax moom, incha Allah. Ko fi toll ndegam altine rek la, tey la 20 fan, te 26 lay doon daanaka ci weeru février. Kon daanaka àgg nañ ci, kon ci cat la. Waaw, waaye nag li indi tànki kanam yi dina indi yeneen yi ci des. Dana taxawaay moom ñu lay seereel ne daal seen taxawaay rafetlu nañ ko lool, matale nañ ko, te muy lu am solo nag. Waaw, bokk na ci service yi nga xam ne ñoo fi jëkk ci màggal gi def li leen war. Waaw, loolu nag moom faaw ñu seereel la ko, ndax dagam yow lañ ciy liggéeyal, faaw ñu seereel la ko, nga yokk ñaan yi nga xam ne ñoom ñi ciy liggéey seeni ndam dana yokku, Yàlla musal leen ci xam kuy liggéey ci ay machine moom, ñaanal leen ñu am kaaraange itam da ciy baax. Waaw, Yàlla ci am kaaraange da ciy baax. Forage bi nga xam ne moom la ñu doon door a bënn ba muy door a tàmbalee dox, boobu moom yow la ko Yàlla jagleel, yaa ci sa nekkin la ko seen borom indi. Yow nga taxaw taxawaay juróomeel, forage bi taxaw taxawaay juróomeel. Loolu moom sunu borom moo xam la tax mu def ko. Waaw, waaw, la tax, ndax Yàlla, waaw, la tax mu def ko moo ko xam. Waaw, loolu itam kenn ku fi mos a jaar ku ne it am na lu mu la baaxee ci wàllu ndox mi, waaye yow it baaxee na la lii. Waaw, moom baaxee na la ko. Loolu moom sunu borom moom li muy def bu neexee jaam bi rek, waaw, mu dollil ko ca. Waaw, bu ko neexee mu sant ko nag mu dolli ko. Waaw, kon nag ñu sant nañ ko ci bu baax ci Li nga xam ne defal nañu ko ci yow. Ñu daje ak moom. Yaakaar na itam incha Allah danañu ko weesaleel foofu. Li la directeur wax léegi, maanaam yeneen yi nga xam ne léegi château d'eau boo nga xam ne yàgg nañ koo wax ci F4 bi, te bu amee moom itam day bokk ci lii mën a gën a tasaare ndox mi. Waaw, ak groupe boobu nga xam ne bu amee moom kon forage yi mën a dox yëpp dañuy am ay groupe. Waaw, te loolu yi day daal di baax, day daal di baax. Loolu daal moo taxoon mu ne bu mu ñëwee ba wër yëpp ba noppi, day ak si siyaare la, ànd ak ñi mu àndal ci directeur yëpp ak ay chef service yi mu àndal, leeral la ne daal seen itte yi moom ak yëpp def nañ ko ci màggal gi ba mu jàll ak jàmm incha Allah. Bu jàllee du teree ndox moom màggal ak bañ a màggale ci am waxtu dañ koy soxla ko, waaye la leen ci war dañ ko taxawee boobu.